Do you by any chance recall her name?
Ndax mun ngaa fàttaliku turam?
Wax dëgg Yàlla, déedéet.
To be frank to God, no.
And the men, could you recall any names amongst them?
Ci góor yi ngeen génnee noonu, ndax mun ngaa fàttaliku turi kenn ci ñoom?
Dëgga dëgga fàtte naa.
Honestly,
Fu mu nekk nii fàtte naa seen tur nag. Wax dëgg.
Honestly, as it is now, I have forgotten their names.
Does the name Tabara Samba ring a bell?
Ndax Tabara Samba tur boobu yëngatu na dara ci sa xalaat?
Waaw.
Yes.
Foog naa moo doon jigéen bi si gaa yi.
I think she was the only female amongst them.
And when they were brought out, what happened?
Biñ génnee nit ñu ci biir kaso bi, léegi lana xew?
Ñu dugal leen si moto yi.
They were put inside the vehicles.
Ñu génn Mile 2.
We left Mile 2.
Jublu Brikama.
And we headed towards Brikama.
Ñu dem ci range bi.
We went to the range.
Lance Corporal.
Proceed.
Lance Corporal Bojang Range.
At the Lance Corporal Bojang Range.
We have to have that in Wolof.
Lance, mu ne Lance Corporal Bojang Range mooy fan?
The range is the place where the soldiers practice shooting.
Ok, range boo ko déggee mooy fi soldaar yi dee jàngee mbiri fetel, fi ni ñëw fetelee, foofu lañ dee jàngalee soldaar yi.
Waaw, foofu la.
Yes, that's the place.
What time did you arrive there? Do you recall?
Ndax mun ngaa fàttaliku ban waxtu ngeen egga foofu?
Ah, wax dëgg Yàlla, mënuma fàttaliku waxtu bi nag.
Was it in the morning, Afternoon or night?
Honestly, I cannot recall the time.
It was in the night.
Mu ne ndax suba la, bëccëg, ndax ngoon?
Ndax guddi?
Si guddi la woon.
Waaw, ci, ok.
It was in the night.
And tell us, when you arrived at the range, what happened?
Léegi wax ñu bi ngeen eggee ci range boobu foofu, lana xew?
Bi ñu àggee si range bi,
When we got to the range,
ñun ñëpp dañ wàcca.
All of us alighted.
Wàccee leen kenn kenn.
We brought them down, one after the other.
Buñ si
Each one that we brought down,
Dañoo jël nylon mbuus yu ñuul yooyu.
We took a plastic bag, those black type,
Solal ko ko si boppam bi.
And then we put it over your head,
Ñu bos ko ba mu sedda.
And then we will suffocate you until you die.
All of them?
Nii lañ def ñoom ñëpp.
Ndax ñoom ñëpp noonu ngeen leen reyee?
Ñoom ñëpp noonu lañ leen reyee.
All of them. This was how they were killed.
Are you aware whether any one of them was given an opportunity, say, to have a last word with a family member?
Ndax nit ñooñu jox nañ leen cër pour ñu mun a wax kàddu boo xam ne mooy mujje seen kàddu bu mujje, ñu mun koo wax ak seen mbokk yi?
Loolu amutoon.
That did not happen.
Are you aware of whether there are any established rules as to how death penalty should be executed?
Ndax am nga xam-xam ci mbiri nit ñi nga xam ne su fekkee ne luwaa wax na ne ñii dañ leen war a rey, sarta yiñ teral balaa ngeen di rey nit ñooñu, ndax xam nga ci dara?
Déedéet, xaw ma si.
No, I do not know.
Xaw ma ko.
Have you ever heard any instance in which a death row inmate was executed by strangulation in Gambia?
Ndax mus ngaa dégga kenn koo xam ne luwaa bi moo wax ne nañ ko rey, ndax mus ngaa dégga kooku rey nañ ko pour fadda ko bos baatam ba mu dee, ndax mus nga koo yëg?
Musuma koo dégg.
I have never heard that.
Did you receive or see anything at that time which suggested to you that that execution was being done in accordance with law and established practice?
Ndax jot nga dara wala gis nga dara li la mën a wan ne li ngeen di def noonu, façon rey boobu dafa ànd ak yoon wala dafa ànd ak loi, ndax am nga dara egg na ci yow pour nga xam loolu?
Dëgga dëgga loolu gisuma ko woon waxtu boobu.
To be frank, I did not see anything like that at the time.
Did you have any lawful authority from the state which allowed you to execute any person?
Ndax am nga kàddu boo xam ne jógee na ci nguur gi walla doole boo xam ne nguur gi joxe na ko pour yow nga bokk ci ni nga xam ne ñooñu ngeen rey, ndax yow sa bopp pour nga mun rey nit, ndax am nga doole boobu?
Mun ngaa dellu si laajte bi ma mu leer.
Let me take the question again.
Counsel ne dina laajte waat mbir mi.
Were you, by any chance, given any document by the state which gave you authority to kill a death row inmate?
Ndax jox nañ la kayit boo xam ne moo la jox doole pour nga mën a rey nit koo xam ne nit la koo xam ne dañ ko dugaloon kaso te luwaa wax na ne nañ ko rey, ndax yow jox nañ la doole boo xam ne?
Joxuñ ma dara.
They did not give me anything.
What happened to the remains of the victims who were executed?
Léegi bi ngeen reyee gaay yi ba pare, seen niw yi léegi lana leen jot, naka ngeen def niw yi?
Dañ leen yóbbu si àll bi si teen ñu sànni leen fa.
We took them to the bush and we threw them inside a well.
Death row inmates who are executed, shouldn't they be given a burial?
Ñi nga xam ne dañ leen aate luwaa ne nañ leen rey, suñ leen reyee, ndax ñooñu amuñ cër pour ñu suul leen ni ñu war a suulee nit ñi?
Ah, loolu de xaw ma ko woon because man génn laa woon si mbir mi.
I did not know about that at that time.
But why was that well chosen for disposal of the bodies?
Lu tax ngeen taana teen boobu pour fas pour sànni foofu néewu ñooñu?
Loolu tam awma ci xam-xam ndax
I don't also have,
am na ñu nekkoon suma kanam ñu nga xam ne ñoo doon digle.
I don't have an idea about that because we had leaders and they were passing the directives.
Was that the first time in which your patrol team, the Junglers, used that well to dispose of bodies?
Ndax loolu mooy njëlbeeni yoon pour yéen seen patrol team boobu pour ngeen jël ay nit dem sànni leen ci teen boobu, ndax loolu mooy seen njëlbeeni yoon?
Su fekkee ne amoon na tamit fekkeewuma ko, waaye man boobu mooy suma njëlbeeni yoon bu ma fekkee.
If it had happened before, I am not aware of that, but that was the first time that I was present.
Was there a second occasion in which you participated in a murder in which the victim or the corpse was disposed of in a well?
Ndax fekke nga beneen façon rey fi nga xam ne yow teew nga fa bi ngeen reyee ñooñu ngeen yóbbu niw yi dem sànni ko ci teen, ndax ñaareelam am na?
Waaw, am na, mooy Gaaniyani ak Aruna Jammeh.
Yes, There was a second one, the Ghanaians and Haruna Jammeh.
And for those instances, those two instances you mentioned, what was the purpose of putting the bodies in a well?
Ñaari yoon yi nga mujjee wax noonu, lanay woon lana taxoon ngeen jël niw yooyu dem sànni leen ci teen?
Xanaa loolu mag yi de xam ne, waaye man si suma gis-gis mooy réeral leen rek.
I don't, maybe our leaders will know, but so far as I can tell, it was just to make them disappear.
So essentially, you were covering up the act of the killing.
Mu ngi mel ni léegi yéen a ngeen nuba liggéey bi ngeen def noonu, li ni ngeen reyee gaay yi ba pare di sànni nit ñi ci teen, yéen a ngeen nuba liggéey li ngeen def.
Mooy dëgg, xañ na boobu ndigal la suñ njiiti am.
That's the truth. Probably that was the order that our leaders got.
So equally, wouldn't you think that the disposal of the bodies of the death row inmates was also to cover up the fact or the manner of their execution?
Ndax loolu tam melut ni ñi nga xam ne rey ngeen leen parce que ngeen jëlee leen ci kaso te lu waa wax na ne dañ leen war a rey, ndax ni ngeen reyee gaay yi dem sànni leen ci teen, ndax loolu tam nekkul leena loo xam ne na ngeen nuba affaire bi ni mu demee?
Mooy dëgg, loolu la.
That's the truth. That's it.
Didn't it strike you as odd that the government, which claimed to have authority to execute these people, would later cover up the manner of the executions?
Ndax lii nekkut si yow lu doy waar, nguur gi nga xam ne moo joxe kàddu boobu pour ñu rey leen ba pare ñu ñëw ji rey ñooñu dem sànni leen ci teen pour noba affaire bi, ndax loolu nekkut lu doy waar si yow?
Doy waar bu mat sëkk kañ.
That was surprising to me.
Do you know what statement the government made soon after the executions?
Ndax yëg nga Bi ñu reyee gaa yi ba pare wax yi nga nguur gi wax, ndax yëg nga ko wala dégg nga li nguur gi waxoon bi ñu reyee gaa yi ba pare?
Wax dëgg Yàlla bàyyuma ci xel dégluwuma ko.
To be frank, I was not attentive to that. I did not hear anything.
Okay.